Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq ci àdduna ak alaxira, saxal ñu ci wéetal Yàlla, sori ñu lépp li nga xam ne bokkaale la.
Amul keneen kuy ñëw di mel ni moom. Ginnaaw xoolal, bu ñu waxee acteur principal mooy Cheikh Amadou Bamba. Ab film bu ñu ko dee suyee, acteur di su ko rey, des na ko tëj, des na ko jam, des na ko fetal, du tax acteur dee. Mënee su laa rey, mënee su laa roy, te nga rey ak roy kenn nga Bamba. Jullit bi nay roy, yéefar na day rey, ñoonu lañ boole woon. Mais acteur principal kenn du ko rey. Bu ginnaaw film bu jeexee, fin ngay gis. Gis nga ginnaaw Sëñ Tuubaa, fin, y a rien derrière Cheikh Amadou Bamba. Wa kulluhum zairul watani. Ku mas a ànd ak Rasulullah, jameeb xeej baa ñu jam la xeej, nga rayee baa nu rey la, bu màggalu Tuubaa da ngay ñëw ngir ñeema ci li ma Yàlla jox. Wali nawaalu kulluhum yaxbituni, ñépp a ma ci ñee. Moo tax bu ñu ñëwee férié màggalu Tuubaa, gouvernement yónnee na Yàlla délégation la yebal màggal gi, malaaka mi Yàlla yónni waali la tudd. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, bisu màggalu Tuubaa ku julli Yàlla def ko ci compte Cheikhul Khadim. Xadara bi ñëppay taxaw, dara du dox, xadara bi dara du dox, nuy xaar. Nee na sëñ Jéeri bi muy dem dane Yàllaa ko wax ci boppam, Yàllaa ne ko yaa ngi jëm ci Ahmadou Bamba, waaye am na taalibeem ba fa nekk bu tudd Ibrahima Fall, du julli du woor nag, waaye ku linkaar ñàkk julli ga ak ñàkk koor ga ba wanaa su lor wa, amut walli yu wala mën a tee dem sawara. Sëñ Jéeri nee na loolu Yàllaa ko ko wax, moo ne ko Ibra Fall, ku linkaar ñàkk julleem ga ak ñàkk woor ga ba wanaa su lor wa, amut walli yu wala mën a tee dem sawara. Ku lay dendale gaa yi xamul koo doon, xamul fu muy taxaw. Ku lay dendale gaa yi xamul fu muy taxaw. Mboolem maqaama yu góor Yàlla am yaa ko jaayee maye ko, jël ñaar muy xam-xam ak tedd nga. Waaye xawaariquhu yakfiika rujuuhu ala xayra xaalin baxda ma rakiba al bahra.
Allahu akbar.
Xanaa doy na la boo xamul Sëñ Tuubaa dara. Moo demoon ci géej ñibbi si waat mel na mbër sàppa soli na maa ngi Sëñ Tuubaa képp. Ahmadu naar yi amuñu ko bi hiinu baahil bi de kullu asiya wa bi duhaa bi xawlin sadiqin maalum. Wëral ci naar yi xamoo ko ku ni mel, wëral ci tubaab yi xamoo ku ni mer, wëral ci ñeneen xamoo ku ni mel.
Vidéo yi lu tax ma dugal ko mooy dama bëgg ñu def ab taxaw seetlu ci waa ji nga xamante ni moom mooy Gana Messere. Lu tax? Ndax dafa nekk danger public, dafa nekk koo xam ni fitna la ci réew mi, dafa nekk koo xam ni dafa bokk ci ñi nga xam ni dañuy diri nit ñi di leen réeral. Réeral yooyu nag mu teg ko ci ay créer yoo xam ni moom moo koy créer, ay sos, bañu ci sosal Yàlla, bañu ci sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bañu si tamit sosal sëriñam wala képp koo xam ni mën na koo sosal mu sosal ko. Lu ci gën a doy waar mooy ñenn ci nit ñi dañ ko jàppee ab boroom xam-xam. Lu tax? Ndax muy tagg sëñ bi. Da ci am nit ñoo xam ni sëriñ bi nga bëgg fonk ko, tànk ñu ngi koy tagg rek yow baax na, yow doo jéem a xool nga saytu nit ka la muy wax ba xam wax bu yenu maanaa la, ba xam wax la joo xam ni dafa wuuteeg alquran ak sunna. Maanaam bu waxee nga jël aaya yi teg, est-ce que wax ji aaya sàngam kat dafa weddi wax ji? Déedéet. Mu nekk ñenn, du ñëpp, ñoo xam ni ñoom seeni àlluwa soriwul, te moom xam na loolu. Moom ñooy waxal à chaque fois, ñu ci ëpp mooy ñi nga xam ne seen àlluwa soriwul, ñi nga xam ne mënuñu firi aaya, mënuñu firi xadiis. Bu ñëwee day wax sànni ay waxam. Te lu ci gën a garaaw mooy à chaque fois buy nettali ay bokkaale danaan diw nee na, te ñam koy nettali ñëpp boo xoolee ñu génn àdduna lañ, ñu faatu lañ. Muy stratégie boo xam ne bu garaaw la ci sos, nga xam ni diw moomu nga toxal ni moom moo la nettali wala moom moo nettali, kenn mënatul dem ba laaj ko boo xam dëgg la wala dëgg, parce que diw moomu génn àdduna. Moo tax sosal ku faatu Yàlla rek moo koy mën a fajal boppam. Bu taxawee ne Sëriñ Njaga nettali na ma, nee na sëriñ bi moo yor caabi aljanna masalan, Serigne Ndiaga moom faatu na. Kenn mënul dem vérifier loolu ba xam Serigne Ndiaga moo ko wax wala waxu ko. Maanaam ku yeewu la ci di créer, maanaam ku xam fa muy jaar la pour di sos. Boole seetloo waxam yëpp, exemple, wax na fi benn wax boo xam ne dafa ne xaw ma Serigne Jili nee na xaw ma nangam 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 nangam. Xam na ni peut-être Serigne Jili nekkatu fa wala keneen. Benn wax sëñ Chouaïbou la waxoon, sëñ Chouaïbou ne bu ñu duggee ci bàmmeel, ku dugg ci bàmmeel sëriñ bi lañ lay laaj. Te loolu wuuteeg njàngale lislaam, ndax bàmmeel xadiisu ci ñëw, boroom xam-xam yi kenn werantewul, boo duggee bàmmeel kenn lañ lay laaj mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom nee na nag sëriñam la ñuy laaj, mu toxal ko ci sëñ Chouaïbou. Kan mooy mën a dem di laaj sëñ Chouaïbou ba xam lu Gana wax wër na wala wërul? Su ma juumul yaakaar na. Comme problème bi mooy waa ji maanaam stratégie yooyu la yor. Te buy wax nag, maanaam buy wax da ngay gis ni day aalu, maanaam day xaw a ñàngal job bi tuuti ba nit ñi jàpp ni la muy wax ni lu am la. Day jékki-jékki mel ni kuy tàng nag, di yëg, di tari ab yaat yi, di tegale nag. Te lu ci gën a doy waar mooy seetlu naa ko ñaar ba ñetti yoon, ab yaat ba la muy wax ak moom la muy wax wallahi du benn. Léeg-léeg bayt bi day wax di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg bayt bi day wax sëriñ bi di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom mu ñëw ne fii yonente bi nee na sëriñ bi yow yaay nangam, yow yaay nangam, yow yaay jiitu, yow yaay nangam, maanaam masal mu firee ko noonu. Comme moo tax ma ne benn danger public la. Te ñi nga xam ni xam nañ day sos, ñu nekk ci yoon bi nañ ko artu. Wallahi ku ko déglu xam am xam-xam tuuti, jàng tuuti, di nga xam ne kii day créer, day sos. Ku amul xam-xam nag kooku moom waxuma ko, kooku moom Yàlla rek moo ko mën a dimbali. Waaye sénégalais neexut a dimbali. Sénégalais nit da koy téye di ko diri, di ko réeral, nga ñëw di ko dimbali, maanaam nit kooku nga koy dénoncer, nit kooku ngay wone maanaam li nga xamante ni moom mooy ay sosam. Lu ñuy njëkk a xalaat mooy dangaa contre sëriñ bi, yow dangaa bañ sëñ bi, yow pale ba ñu tabax ca Fuuta moo la naqari, saaga ndey. Du ñu jéem a taxaw, ñu def taxaw seetlu, ñu ne waaw kii la muy wax, ah nañ dem nañ ko vérifier ba xam, wala moom bayti bi lu muy firi, moom bayti ba mu wax ak la mu wax est-ce que méngoo na? Déedéet. Xam nga taxaw naa am na benn malaaka boo xam ne day wàcc ci màggal gi, waali la tudd, waali. Mais loolu mu nekk ay mbir yu terre à terre, mu nekk ay nar yu leer. Naka la ko nit ñi mënee gëm di xataraayu, di yuuxu, di daanu? Xool benn musicien, surtout benn musicien bu siiw moo tudd tur boobu, mu jox ko tur boobu ne malaaka bi noonu lay tudd. Est-ce que sax da nga dem ba ne est-ce que sax du dil wala am lu nekk ci ginnaawam? Comme doomu aadama yi kañ la ñuy yeewu ci seen diine, kañ la ñuy xam ci seen diine? Amul benn wax bi nga xam ni Gana Messere dina ko wax lu dul dina bokkaale Yàlla. Amul benn wax bu muy wax lu dul dina jël sëriñ bi teg ko place Yàlla. Amul. Waxam yépp loolu moom moo ci feeñ. Day dem sax ba gënale màggal ci aj. Feeñ na ci vidéo bii, ci waxam bii. Yaa axi, nit ku mel noonu ndax dañoo war a noppi di ko bàyyi muy réeral doomu aadama yi, muy continuer di sos, di liggéey ci kaw nit ñi? Parce que ngéwale xam nañu léegi Sénégal lu xew mooy ngéwaleel mën na la wax del taratatatat di wax di ratatati di tararari. Soo ko defee rek yow jeex na, gars yi dañuy génnee jox la. Surtout ba mu demee TFM wax la muy wax nag, mu gën a rakkaaju nag, gën a ràngati ko, di sos rek di teg, di sos rek di teg, di sos rek di teg, di fenal Yàlla, di fenal yonente bi, léeg-léeg mu fenal sëriñam. Waaye nit ñi mënuñu xam, nit ñi moom dañ leen door bayt rek ñu xataraayu, duñ xam sax bayt bi lan lay tekki, bayt bi lan lay wax.
Man seetlu naa loolu, am na bayt yoo xam ne lii lay wax, moom mu ñëw wax lële. Mbokk mi, moom mi bëri na ay mbir yoo xam ne, ay kàddu yoo xam ne moom à chaque fois delluwaayam la. Léeg-léeg buy tuutil ñeneen ñi wala di tuutil li nga xamante ni moom mooy yenn chaaru islam, waxam yépp mooy ba sëñ bi jàkkaarloo weeg tubaab yi, yéen foo leen ne woon, ba sëñ bi jàkkaarloo wee nangam nangam, ba sëñ bi jullee ci géej bi. Est-ce que mbokk yi, xam nga Sénégal dafa jël kéemtaan rek, Sénégal dafa réyal kéemtaan, maanaam karaama. Boo nee diw naaw na dem kaw asamaan, diw arash la fanaani, diw dafa toog, dafa doon dox garab yi topp ko, jeex na. Ñenn ñi jàpp nañu loolu moom diw moom mu nee def rek, diw moom yàlla la, diw moom mooy dugalaate aljanna, diw moom mooy fal di folli, diw moom moo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko benn waay waxee fii, sëñ Cheikh Béthio ne moo gën yonente bi, ne sëñ bee gën yonente bi, ñëpp dégg ko noppi ne tekk. Parce que lan la? Parce que rek dafa julli ci géej bi. Mbokk yi, ndax képp koo xam ne bu amee karaama rek wala genre kéemtaan yooyu bu amee rek, comme kooku dañ ko war a jël di ko jox place yàlla. Mbokk yi, islam bu mu duggee Sénégal yàggul. Boo ko comparé yeneen dëkk yi ñu wër. Mbokk yi, bu fekkee karaama wala loolu ñu jàppee kéemtaan ba islam sosoo ba tey loolu muy am. Saxaabatul kiram, ñaata ci ñoom ñoom ay karaama? Ñaata ci ñoom yenn kéemtaan yooyu mu leen di dal? Mais est-ce que tax na ñu ne leen ñoom ñooy fal di folli? Est-ce que tax na ñu ne leen ñoom ñoo yor caabi aljana? Est-ce que tax na ñu ne bu ñu duggee bàmmeel ñoom la ñuy laaj? Dama la jox exemple. Ku ñuy wax Usayd ibnu Xudayr, Buxaari ak imaam Ahmad dañoo génnee ni ñaari saxaaba àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Usayd ak Abbad ibnu Bishr, dañoo nekkoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jóge fa dem di ñibbi. Ñu ñibbi nag ci foo xam dafa lëndëm crise, fekk ñoom ñu ngi yoroon yat, kenn ci ñoom mu ngi yoroon yat, yat bi moo nekkaat lumière di leen leeral. Xam nga yat bu nekkaat, yat boo xam ne yat la woon, jékki-jékki nekkaat lumière, xam nga loolu mu gën a nekk kéemtaan. Mais mbokk yi, est-ce que tax na Usayd mi ak Bishr mi saxaaba yi jël leen jox leen benn cër, cëru yàlla? Est-ce que tax na ñu ne tamit ñoom comme que am nañ loolu ñoom ñoo gën ñëpp? Usayd mi pourtant Aboubacar moo ko gën, dëppoo borom xam-xam yi la, Aboubacar moo gën Usayd ak Abbad bii nga xamante ni moom da doon dox fu lëndëm, yoroon yat bi, yat bi nekkaat lumière, muy kéemtaan. Te pourtant kooku Aboubacar amul kéemtaan boobu, te Aboubacar moo ko gën, parce que Aboubacar am na yeneen jaamu yàlla yu mu doon def yoo xam ne moo gën yooyu. Nit mën nga jàmbaar ak tubaab bi, keneen nekk fee toog ci daaraam di jàngale xam-xam, tiyaaba ya muy am ko jàkkaarloog tubaab bi du ko am, parce que tiyaaba yi tasaare xam-xam ak jàngale xam-xam, tiyaaba yu si ñëw kenn xamul lu dul jeex. Kenn si ñoom bu jàngee xam-xam, bu demee kam koy jàngal, kooku day am tiyaaba, yow nga am tiyaaba, kam koy jàngal am tiyaaba, kooku kam ko jàngal am tiyaaba bi, ba keroog nga xamante ni fa lay yem. Amaana ki nga xam ne jàkkaarloog tubaab bi mu ngi jumaa di xutba, amaana ki nga xam ne jàkkaar tubaab bi nekkul bërëb boobu. Léegi ñu bëgg a jël yooyu ne comme que loolu am na rek, moom moo gën ñëpp, moom moo gën sax saxaaba yi, ba moom sax du moroomu yonente bi, parce que dégg nañ ko fi ne sëriñ bi moo sut yonente bi, moo sut sax malaaka yi, ci nu mu ko waxee. Bokkaale yooyu ba kañ, mbokk yi? Te ñi ay saxaaba lañ, te pourtant kéemtaan bi am na ko, mais kenn jaamu ko. Saxaaba yi amul kenn koo xam ne jaamu nañ ko. Beneen saxaaba ngi nii bu ñu wax Ukasha, nga xamante ni dafa bokkoon ci saxaaba yi.
Moom Ukasha ci li Ibnu Kathir nettali, Imam Dhahabi, ñu bëri ci borom xam nettali, Qaadi Iyaad, al-Bayhaqi, Dalaa'il Nubuwa, Abu Nuaym ci Dalaa'il Nubuwa. Moom Ukasha dañoo nekkoon ci xare, ci jihaad, di xeex, jaaseem damm. Ba jaaseem dammee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy sànni benn catu garab, catu garab ba nekkaat jaasi, catu garab ba nekkaat jaasi, muy xeex. Pourtant loolu kéemtaan la, kéemtaan bu rëy la. Waaye est-ce que tax na ñu ne Ukasha moomu de kéemtaan am na ci moom, ndax yonent bi da koo sànni caru garab, maanaam caru garab ba nekkaat jaasi? Est-ce que nit ñi dañoo topp di jaamu Ukasha, dem ci bàmmeelam di ko ñaan, wala ne Ukasha moo yor caabi aljanna, wala Ukasha mooy fal di folli? Déedéet. Te pourtant Ukasha boobu, Omar ibn Xataab kéemtaan boobu amu ko, te Omar ibn Xataab moo gën a Ukasha. Loolu dëppoo borom xam-xam yi la, dëppoo borom xam-xam yi ne Omar ibn Xataab moom moo gën ki nga xamante ni moom mooy Ukasha. Comme lu ñu bëgg wax mooy mbir yu mel noonu du mbir yu du jeex ci saxaaba yi. Dañ ciy tudd ñenn pour lan rek? Pour wan leen ne leen bu dee kéemtaan ci ay nit ñu baax, loolu dafay yàgg. Loolu ay siècle, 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 siècle avant ñoom kéemtaan bii ñoom ñuy tudd. Li ma si bëgg a indi rek mooy, li ma si bëgg a wax foofu mooy, est-ce que kéemtaan, nit bu amee kéemtaan rek, comme nit kooku dañ ko war a jël benn cëru Yàlla jox ko, comme Gana Messere lu muy def, nga xam ne lu ci bëri ay sos la yoo xam ne mënu la wax, mënu la indil luy wane la muy wax ni lu wër la. Lu bëri ci la muy wax, ñu ko ñu jàng xam nañ li may wax. Même ñi nga xam ne sax peut-être ñoo bokk ak moom la ñu gëm te jàng, war nañ xam lii may wax. Ma jox leen benn exemple ci beneen saxaaba boo xamante ni moom it lu mel noonu dal na ko. Usayd ci boppam daan jàng alquran, bu jàng alquran lal bi day yëngu. Am na ci riwaaya ñu ne lal bi day jooy moom Usayd, ñu ne lal bi day yëngu, ñu ne lal bi day jooy moom Usayd. Mu ñëw nettali ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: jàngal, jàngal yow Usayd, bul tiit. Saa yu jàngee mu def, mu ne léeg-léeg sama doom laay ragal lal bi gaañ ko. Ci yenn riwaaya yi. Loolu du kéemtaan. Est-ce que Usayd tax na ña fekkee loolu xam loolu ñu topp Usayd di ko jox benn cër, cëru Yàlla? Ñun jullit dañuy gëm ni nit mën na am karaama, loolu lu ñu gëm la, ndax am na sax na ci saxaaba yi. Waaye karaama boobu am ci nit ki day tax ñuy jaamu nit ki, day tax jël benn cëru Yàlla jox ko nit ki parce que am na karaama. Loolu fan la am ci lislaam? Wallahi, lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul, amul beneen mbindeef boo xam ne moo ko mën am. Sénégal léeg-léeg boo fi toog, léeg-léeg da ngay jàpp ni islam Sénégal la wàcc wala yonente Sénégal lañ ko yónnee, ndax yenn wax yi xam ne yu bizarre yi nga xam ne dañ koy dégg, yoo xam ne du am benn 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 tegtal. Ma wax leen beneen kéemtaan ci benn saxaaba boo xamante ni dañ ko faat ci benn xare, moom mooy Amir ibn Fuhayra. Bañ ko faatee ci benn xare, ña fa nekkoon saxaaba yi dañoo gis jëmmam yëkkati ko, nekk ci diggante asamaan ak suuf, mu nekk foofu. Xadis bi mu ngi ci Buxaari, di xadis bu borom xam-xam yi nangu, di xadis bu borom xam-xam yi nangu. Amir moomu, est-ce que ña ko fekkee ba mu fi jógee dafa tax ñuy jaamu Amir? Dafa tax ñu naan mooy fal di folli? Dafa tax ñu naan kenn la, moom moo fi nekk? Chaque jour nga dégg sëriñ bi kenn la, te baatu kenn kenn du ko wax lu dul ci Yàlla. Yàlla rek mooy kenn. Yàlla mooy kenn ci melokaanam, mooy kenn ci jëf yu muy jëf, taw, dekkil, rey, kenn la ci, amul keneen ku ko mën. Jaamu yu ñu koy jaamu, julli yeeg woor yi, kenn la ci. Ay turam ak ay melokaanam, moom Yàlla kenn la ci, amul keneen ku ko mën. Moo tax yenn boo xam ne boo bëggee nekk Yàlla, condition yi faaw mu daje ci yow. Moo tax Yenn boroom xam-xam yi dañoo ne soo bëggee nekk Yàlla, faaw condition yi daje ci yow. Te condition yi Yàlla mu ngi ko tudd ci suratul Ixlaas. Nañ jàng suratul Ixlaas muy qul huwa allahu ahad. Yàlla lu mu wax? Qul huwa allahu ahad. Yàlla kenn la. D'abord faa nga nekk kenn. Kenn ci jëf yi ngay jëf mooy faa nga mun taw, di rey, di dundal, di dekkil, di sàkk. Loolu benn la. Faaw tamit nit ñi di la jullil, di la wooral, di la jaamu. Faaw tamit nga am tur yoo xam ne kenn amu ko. Faaw nga bañ a ñuroo kenn tur. Faaw nga bañ a ñuroo kenn melokaan tamit. Loolu benn la. Allahu samad. Faaw nga nekk koo xam ni ku jommi ci yow lay dellu. Ku jommi ci yow lay dellu. Loolu Yàlla kese la. Amul benn mbindeef boo xam ne ku jommi rek ci moom lay dellu, déedéet, amul. Comme ñaareelu condition bi, faa nga nekk koo xam ni képp ku jommi ci yow lay dellu. Ko kenn moo ko muy Yàlla. Ñetteel bi mooy lam yalit, faa nga nekk koo xam ni kenn juru la. Buñ la juree rek yow doo Yàlla. Boo amee papa ab yaay ñu jur la, yow doo Yàlla. Lam yalit mooy faa nga nekk koo xam ni juróo, koo xam ni juróo. Faa nga nekk koo xam ni juróo, amoo ay doom, amoo ay soxna. Walam yuulat, faa nga nekk koo xam ne tamit kenn juru la. Faa nga nekk koo xam ni amoo papa, amoo yaay. Walam yakun lahu kufuwan ahad, faa nga nekk koo xam ne ñuroowoo ak kenn ci lenn, ñuroowoo kenn baat, ñuroowoo kenn waxin, ñuroowoo kenn doxin. Subhanallah, ñuroowoo kenn wax, ñuroowoo kenn jëmm. Faa nga nekk loolu. Loolu amul benn doomu aadama bu ko am bu dul Yàlla. Doomu aadama boo gis nañ leen ne kii am na ku muy ñurool. Léegi ñu la diw de papaam lay ñurool. Comme condition yi ku mu dajewul ci yow yu nekk ci qul huwallahu ahad, yow munoo nekk Yàlla. Da ngay des di nekk mbindeef, da ngay dund, di dee, di lekk, di naan. Comme munoo nekk Yàlla, munoo am tamit cëru Yàlla, munul nekk. Comme exemple yii nii dañ ko doon joxe pour nit ñi delloo seen xel, bàyyi ëppal bi ak bokkaale bi. Bu dee ay kéemtaan, ba islam tàmbalee la kéemtaan commencé am. Kéemtaan am na ay milliards kéemtaan am na avant ñun kéemtaan yi ñu xam. Daf ci jox exemple yu tuuti yi laa si joxe, yuñ ci mën a joxe bari na. Boo waxee nag lu ñu njëkk a gis mooy diw dafa contre sëñ bi, dafa contre yoon bi. Duñu jéem a xool sax yow li ngay wax lan la, ñu settantal ko. Li ngay wax ndax aaya alquran la, ndax xadiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam la, ndax mu ngi ci alquran. Lu ñu njëkk a gis mooy da ngaa contre sëñ bi rek saaga. Parce que kay wax ci sëñ bi la mu mënta wax neex na leen, du ñuy xool ba xam la muy wax dëgg la wala dëgg. Boo taxee ne sëñ bi day fal di folli, nit ñëw ne la loolu amul, indi la aaya ak xadiis, li ngay njëkk a gis mooy dafa contre sëñ bi. Lu tax ñuy wax sëñ bi, kii ñëw di weddi? Am na loo xam ne sax wallahi dama jàpp ne dugal sëñ bi la, dugal ko la, parce que bi nga koy wax xam nga ni loolu mënul nekk. Kuy faatu mënul fal di folli. Te boo nee diw mooy fal di folli, nañ xool ñii ñuy fal ñi fi nekk lan la. Est-ce que Sénégal mu ngi dox? Sénégal est-ce que ci naataange la nekk? Nga taxaw nga ne kooku mooy, comme kooku boo nee mooy fal, ñan la fal? Est-ce que fal la ñuy doxal réew mi? Est-ce que fal la ñuy indi naataange ci réew mi? Comme yenn yi xas la te doo ci bàyyi xel. Mbokk yi, mooy fa ñu teg kéemtaan àggul foofu. Bu dee kéemtaan, ñii ñëpp ñu tudd am nañ fi kéemtaan. Lu ndaw laa ci tudd. Saxaabatul kiram dem nañ benn xare, noonu nekk seen ginnaaw. Ci yenn riwaayaat, noonu nekk seen ginnaaw, géej bi nekk seen kanam. Ñu wakkilu ci Yàlla, seen fas yi di dox ci kaw géej gi. Ñu wakkilu ci Yàlla, fas yi di dox ci kaw géej bi. Loolu du kéemtaan. Est-ce que tax na saxaaba yooyu ñu ñëw seen ginnaaw di leen jaamu, dinaan ñooy fal, ñooy folli, ñoo yor caabi aljanna, bàmmeel ñoom la ñuy laaj? Est-ce que am na? Amul. Loolu day wone nit ñi maanaam ñàkk jàng bu ñu ñàkk jàng. Ñàkk jàng problème la. Ku wax benn mot arabe sax saaga sax Nga jàpp ne lu wax diine la, fekk da ngaa jàngul. Comme lu ñu bëgg wax mooy nit ñi nañu moytu bokkaale. Bokkaale mooy bàkkaar bu Yàlla ne du ko jéggale. Gëm ni am na kuy fal di folli ku dul Yàlla bokkaale la, ndax loolu cëru Yàlla la. Yàlla wax na ni moom mooy fal, mooy folli. Nguur moo koy jël ko ko neex di ko jox ko ko neex. Tabaaraka alladi bi yadihi mulk, nguur ci loxoom la nekk moom borom bi subhaanahu wa taala, moo koy jox ka ko neex di ko jël ci ko ko neex. Soo taxawee ne am na keneen ko koy def, mooy jël nga Yàlla tollale ko ak keneen, loolu mooy bokkaale. Keroog maa ngi koy dégg mu naan ñii xamuñu bokkaale. Moom moo xamul sax luy bokkaale, xamul dara, wallahi xamul dara, déggul alquran.
Dama la wax ne la néew dooleeg samay way jur moo gàttal sama njàng.
Bokkaale mooy nga jël lu Yàlla moom jox ko keneen. Yàlla mooy taw, loolu cëru Yàlla la. Boo ne am na keneen kuy taw, bokkaale nga Yàlla. Loolu cëru Yàlla la, moom dong ko moom, loolay bokkaale. Wala ngay ñaan, ñaan kenn moo koy nangu muy Yàlla. Yaa ngi ñaan wërsëg, nga ne Yàlla may wërsëg, ndax Yàlla mooy xam yow luy ñëw ci say mbir. Say mbir moom moo koy mën a contrôler, moom moo ci dindi lu ko neex di def la ko neex. Comme moom nga war a ñaan parce que moo lay may. Boo ñaanee keneen ku du Yàlla bokkaale nga, ndax loolu cëru Yàlla la. Lii mooy bokkaale, mooy nga jël lu Yàlla moom jox ko keneen. Te Gana Messere ci loolu la dëkk bés bu nekk. Dégg ngeen Gana Messere, caabi bi sëriñ bee ko yor, mooy ubbi. Loolu cëru Yàlla la. Yàlla moom moo yor lu jëm ci aljana, ku fay dugg, ku fay génn, ak yeneen i mbir. Nan ay malaaka day wàcc fii, malaaka day yéeg, mel ni moom mooy contrôler malaaka yi, moo xam malaaka yi. Bokkaale mbokk yi mooy bàkkaar boo xam ne ku ci faatu Yàlla du la jéggal. Yàllaa ko wax ci alquran, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla du jéggal ko ko bokkaale, faatu ci bokkaale, Yàlla bu ne du la jéggal. Waaye mun na jéggale beneen bàkkaar bu dul bokkaale. Mu waxaat mu ne innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar. Mu ne kii nga xam day bokkaale Yàlla ba faatu ci, Yàlla araamal na ci moom aljanna. Fan la jëm? Mu ne mawaahu naar, safara la jëm. Wa ma li zalimina min ansar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man maata wa huwa yushriku billahi shay'an daxala naar. Ku faatu fekk da daan bokkaale Yàlla day dugg sawara. Comme mbokk yi, nañu moytu bokkaale. Lu Yàlla moom ñu jox ko nit, la mu moom ñu yemale ko ci la mu moom. Ñu moytu kalaasu Gana Messere gii, ay soskat lañ, ay dañuy créer di wax, la ñuy wax nekk dara waru ci. Dañuy sosal Yàlla, sosal yonente bi ngir seen poche ak ngir bégloo ay nit, waaye Yàlla taxul ñuy wax. Wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.